Aja, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat leen di kontante ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene jàmmarloog beneen kilifa, mu di jëmm ji ngeen di gis, mu di docteur Wade. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam saa su nekk, ni ma koy def ak sëriñ su nekk. Su ma leen dalalee, ma leen di laaj, ñuy tontu, ñuy taataan, am loo xam ne dinañ ci jëriñ, waaye xew-xew jamono duñ ko fàtte. Damay bàyyi ma nuyoog mbokk askan wi laata ma ñëw ci sama biir programme.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaan, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm, salaam, tawféex. Waaw, bala ñoo ñëw ci loolu, ñu comme Yàlla def na fa tabarakallahu, da ngeen tombek ñu wàccee kaamil alxuraan gi.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee ñu nekkoon tamit ci xatmu bi. Waaw, bu ko defee ñu tëj ñaan gi rek, incha Allah. Yéene waale ci mboolem maanaam jullit yi, rawatina nag Sénégal ak àddina bi, surtout nag jamono ji yëngu-yëngu am na ci réewu Europe yi bu baax a baax, muy wàllu xeex ak deret bu bari buy tuuru, te ba ci ñu ci laam-laame ni wàllu ay bombe atomique ak yu kenn xamut mënees na ci génn wala coow li lay. Bu ko defee nag nañu xam suñu bopp. Li ma ciy digle mooy loolu. Ñu xam ne àddina bi léegi góor jigéen yi ñoo ko ŋànk, li ci ëpp ñoom ñoo ko ŋànk. Waaw, ci réewu Europe yi. Waaye réew ba nga xamante ni nag moom, wax dëgg Yàlla, nee na kenn du daganal góor jigéen seen biir réew. Ma nga xeex ak ñoom ci jamono ji, te réew moom muy xeex itam, ka fa nekk ñëpp xam nañ jaar-jaaram. Jaar na ci comédie, jaar ci ngóor jigéen ak Yàlla ma Yàlla baal, jaar ci yoo xamante ni tey lobby yooyu ñoo ko ŋànk di ko ci dimbali. Bu ko defee nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci seen ay, ndax dañoo bëgg a taal àddina bi. Te ñun jullit loolu yóbbaale wuñ ci. Bu ko defee nañuy ràññee, ndax bala ngay wax xamal yaay kan, looy wax ak fooy wax ak foo koy waxee.
Lu wér.
Bu ko defee ñun réewu Afrique yi nañu xam ñun ñooy kan ak coow loolu lu ko yëkkati ak luñ ci war a wax, nañ ci maandu. Man mooy sama gis-gis. Bu ko defee ñu jublu ci ñaan gi, incha Allah.
Bismillah.
Ñu ne: allahumma rabbana taqabbal minna hatma alquran wa tajawaz anna ma kaana fi tilawatihi min alshahwi wannisyan. Allahumma balligh sawaa ma qara'nahu wa nuura ma talawnahu ila ruhi wa jasadi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ila arwahi abaina wa abaihim wa ummahatina wa ummahatihim wa anfusina wa ila jamiil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal muminat il ahya'i minhum wal amwat ajmain. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Amiin. Jërëjëf docteur. Fekk bu ma la fi mos a fekk, bu tey bi moo ci gën a raw. Tey laa ci gën a kontaan, ndax maa ngi ko fekk muy jàng di wàcce kaamir, lépp ngir wasaare ko ci biir réew mi ak àdduna wërngal këpp, ndax gis ngeen àdduna bi li ci xew jamono ji léegi. Te nee nañ ay du yem ci borom bopp borom, ndax gis ngeen ko, yenn yu xew feneen rek mën naa dem ba agsi ci ñun. Kon ñun ñëpp nañu ñaan, te fekk naa ko muy ñaan di wàccee kaamir. Kontaan naa bu baax a baax fa nga tàmbalee. Acca, ginnaaw suñuy set yooyu tànd ak dal, tey nag damaa bëggoon ñu waxtaan ci xam-xam, dinañ ci yaatal ci paj ak ñaan, waaye dinañ jël siwaat ci xew réew mi, mu di affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko, nga xam ne yëngalaat nañ ko, yëngu-yëngal la. Loolu am na loo ci bëgg a leeral, naa la bàyyi. Ci mbirum listixaar laa bëggoon tey ñu tàmbalee, ndax yaa ngi ci def lu doy waar.
Waaw, fa tabarakallahu, comme nan ko defee rek, kaamil gi itam, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci yéene suñu mboolem soppe yi, di ci yéene maanaam mboolem jullit yi, di yéene mboolem téléspectateurs yi, di ñaan Yàlla man sharikaha, képp koo xam ne tamit partagé nga vidéo bi, Yàlla na la Yàlla jotale ci kaamil googu, fa tabarakallahu.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla jéggal tamit, Yàlla def yërmande, fa tabarakallahu. Bu loolu weesoo, ñun ñu fàttali li ñuy def muy wàllu science suprême islamique, muy science yi nga xam ne ñoo féete ci càppaandaw li ci mboolem xeetu xam-xam ci wàllu lislaam, ci ñaanukaay Yàlla. Bu ko defee muy ilmul asrar, muy xam-xam baatin ak xam-xam zahir ci turu Yàlla yu tedd yi. Bu ko defee wàllu listixaar tamit am nañ ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe woon, dañuy fanaanoo mbiru doomu aadama, ñaanal ko Yàlla. Bu ko defee Yàlla xibaar ñu ci ay mbiram, ñu wax ko lu dul deñ. Bu laajee tam wàllu yeneen xeetu seet, am nañ ko, muy wàllu ramli, dañ koy def tomb xool mbiri. Bu ko defee kooku tamit seetu zahir la, lu mu la wax tam nay nekk jàmm. Danañ xool tamit ci rawxaan yi, dañ xool tamit ci tabia, dañ xool tamit ci wàllu biddéew, waaye dañ xool tamit ci lawhul hayaat ak mamaat, dañ xool tamit ci mufradaat ak muzawijaat. Ci gàttal, dan settantal mbiru doomu adama ci mboolem xeetu xam-xam yi ci seet général, duut baaram ay jafe-jafem ak gàllankooram, ne ko lii la, lii la ko yóbbee, lii a kay saafara. Amaana bu amee tegtal ñu wax ko, bu taxawalee sarax ñu wax ko, Bu aajoo ñaan, ñu defal ko ci ñaan, Yàlla jàppandil ay mbiram, mu teg tànkam ci buntu wërsëgam.
Macha Allah.
Bu ko defee
am na solo. Jërëjëf docteur. Acca, dama jëm ci mbiram papier, mu di kayit. Suñ ko waxee, seen xel dina jëm ci examen, concours, waaye ñi nga xam ne dañu tukki saa su nekk, bëgg lii di visa, passeport, mu doon lu leen jafe. Suñu mbokki moodu moodu, du leen fàtte, ñu ngi ci tawat, ñu ngi jàmbat saa su nekk, ñaan lu ba sonn, waaye ku mel ne yow dinañ bàyyi nga am loo ci xam ne di nga ci yaatal ci mbiram papier.
Waaw, wàllu kayit loolu dañ ciy ñaan bu baax a baax, ndax léeg-léeg sax ñu dàkkante ni ñu sëñ kayit, ndax Yàlla may nañ ci nañ ci gaawee. Loolu dafa am tur Yàlla boo xamante ni loo ci def, fa tabarakallahu, daf lay wuy si. Bu ko defee tur Yàlla boobu, Yàlla dénk nañ ko. Yàlla moo ne walillahi al asmaul husna, mu ne man maa moom tur yi, ñoom ñooy man. Bu ko defee fad'uuhu biha, ñaan leen ma si ma may leen. Wazaru allazina yulhiduuna fi asmaihi sayujzawna maa ya'maluun. Bàyyi leen ñooñu di sikki sàkk ci samay tur yi. Bu ko defee am na tur Yàlla bu wër boo xam ne aajut sax ñu jox la ko, dañ koy dagg, jël sa tur boole ko tur kayit yooyu la nga soxla. Bu ko defee bu dee Italie documento lañ koy wax, bu dee France séjour, bu dee yeneen réew yi am na nun koy waxee, États-Unis green card. Buñ ko defee, sëñ bi liggéey ko, dañ koy làqarti. Xanaa xamoo kayit dañ koy làqarti. Buñ ci ñaanee sikkar ko, bloqué ko, ñoo lay woo ne la kaay jël say kayit. Loolu lu wër la. Ci wàllu concours, examen kazalika, buñ ko defee turu diplôme ba lan fay dugal ak sa tur, fala budda minhu, téere woowu boo ko téyee, diplôme ba da nga ko wékkee noonu sa biir nekk, incha Allah. Mu am loo xam ne tamit ci wàllu examen yi ba tey da ngay jàll, waaye mboolem xeetu xëccoo yi ci wàllu ñaan woowu, incha Allah, gaaw na ci lool.
Macha Allah. Aja, pour ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di liggéey mu jafe leen, waaye ñi nga xam ne bëgg nañ wërsëg boo xam ne bu gaaw la te dina doon loo xam ne du am benn jafe-jafe, day yomb tarkal la, ñu ñëw ci ñu ngi ciy ñaane.
Waaw, ba tey wàllu liggéey, bu fekkente ni xam nga turu société, boo ñu ko joxee, ñu boole ko sa tur ci tur woowule, fala budda minhu laa wax, dan la fa jël, da nga fa bokk te da nga fa jële sam wërsëg. Bu ko defee ña nga xam ne tamit seen liggéey dafay xaw a maanaam taxatembe demewut noonu, buñ leen ci ñaanalee, bëri na ci ñoo xam ne am nañu ay contrat ci ñun la ñu jaare, ak ñoo xam seen contrat dafa jeexoon, ñu renouveler ko, incha Allah. Loolu lu wër la ci wàllu fànn liggéey bi. Bu ko defee nag yeneen xeetu maanaam jafe-jafe yi, wàllu ubbeeku wërsëg, yooyu yëpp dañ ciy ñaan, ndax am na ci loo xamante ne buñ ko defalee doomu aadama moom, fala budda minhu, dafay tijjeeku, miftaax lay doon, maanaam ouverture lay am, fatu kabiran dana ko am, incha Allah. Bu ko defee itam dana am wërsëg. Wërsëg gi nag kooku dafa am lu ñuy def ci wàllu ñaan mu am ko, waaye am na ñoddi wërsëg. Ndax ñoddi wërsëg moom kooku kun ko defal bu soobee Yàlla, ndax bari na ñoo xam ni dan leen naan am ngeen wërsëg, waaye seen wërsëg teguñ ko loxo. Bu ko defee léeg-léeg wërsëg dafay tag, ndax awa risqukum fi samaa'i la Yàlla wax, mu ne seen wërsëg mi ngi ci asamaan si. Léeg-léeg dafay taxaw, du nangoo dikk. Kooku noonu mun ko defee ñoddi gi, fala budda minhu, dana dikk, sam wërsëg dana teewe sam loxo, incha Allah. Loolu wër la.
Jërëjëf. Acca, yéen a ngi ñuy topp ci 221 people, ñu leen di dalal jàmbaar joo xam ne kenn du ko présenté ti, mu di docteur Mouhamadou Watt. Comme ni ma ko waxee saa su nekk, numéro ku ko soxla ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi, naqariwut a jot. Woo ko mu jëflanteeg yow ba nga gis ci lu gën a kawe sa njor. Jaajëf. Acca, ñett yi sëriñ bu ma dalal dama koy laajte, ni ma koy laajtee lenn la, mu bokk ci ubbeeku, nga xam ne pour sa mbir lépp day xel di yomb, du am jafe-jafe, lu ci mel ni kaaraange di protection, bayre bu saf sàpp to ànd ak am. Ñett yooyu ñu ñëw ci ni nga ci jëflanteeg jaamu Yàlla. Bismillah ci ubbeeku.
Waaw, wàllu kubbeeku bi moom loolu am na loo xam ne ñëwoon nañ ci léegi ci wàllu fathu, dañ lay tijji. Buñ la tijjee nag wërsëg itam mën nañ ko ñoddi mu teew. Waaye am na ci loo xam ne wàllu am xaalis la. Boobu boo soxlaa xaalis moom am na nu ñuy liggéeyee tur Yàlla, xaalis boobu dafay teew ci say loxo incha Allah, te heure bu demee dafay teewaat itam. Loolu gàllaaj boobu boo ko xasee am moom doo ko ñàkk. Boo ko defee loolu lu wër la. Wàllu tamit bayre ak wàllu kaaraange dañ ci yëngu bu baax. Wàllu kaaraange am na ci loo xam ne maanaam miina la. Loolu moom buñ la ci dugalee turu Yàlla la, buñ ko daggee sikar ko ci riyaada 3 fan, ñu dugal la ci yaxfadaka allahu min kulli shay'in taxaafu alayka. Dugg nga ci kaaraange Yàlla, dara dara dootu la lor, wala dara wala diraaran, dooto dara du la lor, waaye doo lor kenn itam incha Allah. Ci fànn woowu loolu lu wër la. Bu ko defee itam Yàlla moo ne wa maa yudarrihim bihim ahadan illa bi iznillah, mu ne kenn Lu dul lu bàyyi ko fa Yàlla, dara dootu yegg sa kaw. Loolu ci wàllu kaaraange. Mu am boo xam ne laalaake la. Laalaake bi nag yàgg naa ko fi baaxee, kenn dootu la laal bay laalaat. Kooku ndomb la. Buñ la ko joxee, maa ngi fàttaliku suma benn waaye fa tabarakallahu ba ma ko joxee, carabinieri yi ñoo ko sonaloon Italie di këpp ay bagaasam, waaye daf ma ne sëñ bi ba ma ci jotee ba tey nii la ma gaa yi di rombee. Fa tabarakallahu loolu am na. Wàllu bayre. Bayre bëri na ay façon, maa ko fi yàgg leeral. Dafa am xeetu bayre yoo xam ne da nga koy def sa yaram mu neex. Mu am bayre yoo xam ne dafay ànd ak wërsëg. Mu am bayre boo xam ne dafa war a ànd ak kaaraange, ndax ñëpp lay tudd te làmmiñ dafa gaaw. Bu ko defee mu am bayre bës, mu am bayre boo xam ne bayre njaay la, bayre bukki am na, bayre xëcc am na boo xam ne da nga koy def ci place, nit ñi di ñëw di jënd di dem. Mu am beneen bayre boo xam ne maanaam tey jii nga am événement nga bëgg nit ñi ñëw, kooku tamit bayre la. Mu am bayre boo xam ne nit ñi wër la itam, kooku bokkul ba tey da ngay nekk xutbu. Buñ ko liggéeyee yow xutbu ngay doon, maanaam lépp day tourner autour de toi, li tubaab di wax, yaay nekk centre bi. Loolu am na ci xeetu bayre yi. Mu am yeneen bëri na ay façon, wax dëgg Yàlla bayre tubaab baa ngi fi. Boobu am na lan tarda ankal yahudu wala nasraani, Yàlla wax. Bu ko defee xeetu bayre yooyu wax dëgg Yàlla, yahud yeeg nasaraan yeeg ñëpp dañ la sopp. Da nga am ci ñoom alal, waaye da nga jëlee ci ñoom. Mu am yeneen xeetu bayre yoo xam ne booy seeti kilifa nga jëfandikoo ko, boo demee maletu xaalis yi ngay gis ñuy joxe, da nga foog ni neen la sëñ bi. Dafay am lu muy àndal. Cin bu saful xorom kenn du ko mën a lekk. Waaw, bu ko defee nag loolu boo ko amee nga laal ko, am na fooy dugg da ngay génn ak malet ñu ma sëñ bi lii lu mu doon. Damaa yaakaar ne ki ma jox dafa juum wala man maa juum wala am gént la. Waaye dafay ñëw day lew te borom du ci mer itam. Dafay ànd ak xol yu sedd fa tabaarakallah. Loolu am na.
Kon moom wax dégg la.
Waaw, waadallahu magaanima kathiratan la Yàlla wax. Mu ne digoon naa leen alal ju bari. Bu jullit yi xeex ak yéefar yi, yéefar yi daw, dañoo bàyyi alal ji, jullit yi moom ko. Ndax Yàlla lu mu sopp ñii téye ñoom ñoo koy téye, lu mu sopp ñii moom ñoom ñoo koy moom. Nit ki day foog ni mooy liggéey moomal boppam wala téyel boppam, déedéet. Turu Yàlla dana tax nit téye dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy xeex xare Badr, la mu leen njëkk wax mu ne jullit yi fexe leen ngeen téye teen yi. Ndax dañ maa xibaar, Jibril alayhi salaam daf ma xibaar ni teen yi ñi ngi ci loxo yéefar yi, te tant que teen yi ñi ngi ci loxo yéefar yi, combat bi mënuñ koo gañe. Bu ko defee mu ñaan Yàlla, Yàlla ñàkkloo yéefar yi teen yi ci baatin. Ñoom jullit yi ba ñu gañee ñu téye teen yi naan ndox, yéefar yi dañoo mar. Ñu daw di leen dóor ba ñu perte combat bi.
Solo acca damay ñëw ci li nga xam ne saa su nekk ñu ngi ma koy jàmbat. Mu bokk ci cat, ni ko Wolof Njaay di waxee, surayut semmal wala yàqu-yàqu yi nga xam ne sonal na lii di nit ñi, ñooñ lan nga leen di baaxee?
Waaw, xam nga wàllu cat dafa am ay tegtal yoo xam ne ñun ñu fàttali la ñun. Li ci bëri dañ koy faj à distance. Nit bu ñu woowee am na loo xam ne buñ ko nee wutal nangam bi nga def ko ci ndox nga këppoo ko, cat wàcc na la sëñ bi. Loolu lu wër la. Bu ko defee nag mënuñ ko fee tudd ndax secret la. Waaw, biig dong ci mujj am na koo xam ban ko joxee dafa ma ne sëñ bi maa ngi woyof ni xob. Bu ko defee loolu lu wër la. Ay tegtal la, li ci bëri jamono ji dañuy faj ci ay tegtal wala sarax. Bu la ko waxee nga def ko rek say mbir dafay yemb. Cat nag dafay semmal doomu aadama. Cat lu jara muslu, lu jara moytu la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir bàmmeel, cat da leen fa yóbbu. Kon xam nga cat dafay dot maanaam ay aw fan. Maanaam nit ki fanam waros na gudd waaye cat yóbbu ko. Nañ muslu ci cat, waaye cat loo xam ne lu yéeme la. Am na reen goo xam ne nag bu nu ko liggéeyee incha allah sampal la ko, cat moom lu ñëw day dellu, dootul yegg sa kaw. Bu ko defee loolu lu wër la. Bu ko defee yàqu-yàqu yi cat moo koy indi. Ngay loo am doo ko téye, di perte sa alal di dem, loxo bi bënn. Waaw, loolu jaaro bi nag boo ko amee incha allah dana taxaw sam loxo, waaye am na loo xam ne mën nañ ko bind nga raxasoo ko itam. Sa alal keroog tàqali ko nga alal juy yàqu, maanaam loo amati dana des say loxo waaye dana barke itam.
Acca kon moom acca gars yi, yéen ñi jàmbat dégg ngeen fii docteur daanele, fexe leen ngeen jëflanteeg moom, di ngeen ci gis lu kawe seen jot. Acca ñëw naa ci xëccoo, suñ ne xëccoo nag dafa bëri te yaatu, ñu ñëw ci façon xëccoo yi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg jaam Yàlla yi.
Waaw, xëccoo bari na. Bu ko defee wàllu xëccoo yi moom lépp loo xamante ne yaa ngi koy yóotu incha allah buñ ci defee ñaan sëñ bi yaa ciy jot. Waaw, loolu lu wër la, ndax mooy la ma la wax sànq rek, ma ne la baatin dafa am loo xam ne dañ koy xëcc jox la ko ci baatin ba pare, boo demee mu yomb la ci zahir. Teenu Badar yi ma fàttali woon, dañ koy jox yonent bi ci baatin ba noppi, ba ñu dawee rek yéefar yi fàq, ñoom ñu téye teen yi ba xeex Badri jeex, ñoom ñoo garder teen yi, yéefar yi mar lool ci combat bi, bañ perte ñoom ñëpp. Loolu lu am la. Baatin dañuy tuxal ay mbir jox la ko. Waaw, booy xëccoo dara dañ koy tuxal, yaa koy moom de. Waaw, tuxu na ci baatin ba noppi, zahir bi moom daf lay yomb.
Waaw, léeg-léeg nag nga gis nit di xëccoo dara, fu mu dem mu perte, mbiri jaaxal ko lool, fekk am na fu ñu jaar ak moom. Waaw, bu ko defee ba ci ay kaw kàddu nga wax ak nit, wala nga bëgg sa kàddu féete kaw kàddoom, wala ngeen di layu, yooyu yëpp am na ci xeetu gàllaaj yoo xam ne incha Allah fa tabarakallah Yàlla moo ne wa kalimatullahi hiyal ulya, mu ne sama kàddu man Yàlla moo féete kaw. Wa kalimatu alladina kafaru, mu ne ñooñu nga xam ne dañoo weddi, hiya sufla, mu ne seen kàddu ci suuf rek du mas a jóg.
Mu ngoog, acca, am na solo. Jërëjëf, ñu njëkkanteeg waxtu wi balaa ñoo tàmbee ngoj. Ñëw naa ci baat boo xam ne woykat bu mag ba woy na ko, mu di Youssou Ndour. Suñ ne mbëggeel, li nga mën a waxtaan ci biir bëri na, waaye jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ bërëm kër mu jafe leen, waaye bëgg nañ tuut tànk mu jafe leen, mu dee doom, lan nga ñuy wax foofu?
Waaw, loolu lu am la. Waaw, bu ko defee nag jaaro ji moom daj dëpp la, ndax jaaro gi ma am na lu ëpp 20 njëriñ te mënuñ fee leeral lépp, ndax jaaro gi li mu gën a ndaw ci li muy def, boo ko yoree da ngay am alal, da ngay am ubbeeku. Jaaro bi day doxal commerce, jaaro business la, mais jaaro bi jigéen ju ko takk da ngay fertile, maanaam da ngay am doom. Bu ko defee itam balaa doom da ngay am jëkkër, ndax jaaro gi moom muy góor ki muy jigéen. Léeg-léeg nga gis góor boo xam ne ndeysaan day dund ba faatu, ñu ne mësta am soxna. Waaw, dafay am. Léeg-léeg nag jaaro bu boo ko amee di nga am soxna, di nga am doom, di nga am alal, di nga am kubeeku. Waaye boo ëmboon sax di nga wasin ci jàmm. Jaaro ji nag ñeneen njëriñ ñi ci, waaye nañ ci yem ci foofa incha Allah.
Macha Allah. Acca, jëm naa ci yeneen yoo xam ne sëriñ yu bëri ñu ngi ciy waxtaane, waaye doon na loo xam ne sonal na lii di jaam Yàlla yi. Feebar biñ naan ngóora di néew kàttan, waaye rab bëgg naa xam yan gàllankoor la mën a yóbbee nit ki, seytaane it lan ngeen ciy wax?
Waaw, rab moom li mu yóbbee doomu aadama bari na, ba ci li ngay wax sànq, ñàkk am jabar, ñàkk am doom, yooyu yëpp rab moo koy waral. Ñi ci bari ci góor ñi nga xam ne boo leen di wax waxu jigéen sax dañuy daw seen mbokk yi. Waaw, am na ci ñuñ ci xamoon ñu bari, wax dëgg Yàlla, Yàlla jaar na leen suñu loxo ba mbir yi saafaroon na. Ndax boo leen daan tuddal sax yow mi seen xarit waxu sa waay yow doo takk, dootoo ko gis sa kër, keroog nga koy gëj a gis, ndax rab bi mu àndala soxor. Waaw, loolu rab da koy def. Bu ko defee loolu dañ koy dindi incha Allah, sempi ko sànni na le. Ñun nag rab duñ ko mocc mu daw di ñëwaat, déedéet. Rab buñ ko génnee ci doomu aadama dañ koy baare. Ñu bëri nag li leen wutee ak ñun mooy loole, ndax dañuy jàng ruqiya, alquran a ngi nii, dañ koy jàng, te Yàlla moo ne wa iza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min ashaytaani rajim. Mu ne booy jàng alquran sax na nga musul ci seytaane, teewul seytaane dana dikkaat. Waaw, nan ngay def nag seytaane boo xam ni day dem di dikk heure bu ko neex te mënoo ci moom dara, te heure ba muy dikk yow sëñ ba xëy na yaa nga ca kurus wala yaa nga ca leneen. Dafa am gàllaaj yoo xam ne dañ koy liggéey, tëj bunt ya nga xam ne seytaane fa lay jaare pour faagaagal doomu aadama, ndax seytaane dafay fàdd doomu aadama. Mën na génn léegi ci diw dugg ci diw, wala dugg ci diw daaneel ko léegi mu xam. Bu ko defee boo baare loolu dana dikk, bu dikkee dootul mën ci moom dara, bu sonnee dana ah naa dem wuti keneen, waaye kii moom mënatuma ci moom dara. Loolu am na.
Ci ngóora loolu.
Ci ngóora nag moom wax dëgg Yàlla am na loo xamante ni daawuñ ko nangu di wax, waaye boo demee ci alxuraan, xam nga awra góor ci gàttal dafa xaw a maanaam rasu. Awra góor dafay rasu wàcc. Bu fekkente ni nag yem na ci position booba, nanguta normal, boo demee ci alxuraan da nga fa fekk aaya alxuraan yoo xam ne fa tabarakallahu gaaw na ci lool. Boo ne auzu billahi samil alim min asheytan rajim, bismillahi rahmani rahim, yaa ayyuhal muzammilu, nee na yow mi nga xam ni danga maanaam yaa ayyuhal muzammilu am na, yaa ayyuhal mudassiru am na. Yow mi nga xam ni dangaa mbubboo solu, maanaam tëju, maanaam muuru. Xam nga awra góor dafay muuru ndax Yàlla da ko suturaal. Mu ne um jógal, waaw jógal, dafay jóg keng lay def. Am na loo xam ne bu ñu ko liggéeyee ci aaya alxuraan yooyu ak secret boobu, xaw ma keneen ku dul jógal, waaye yow dana jóg ba ne ndeng ca kaw. Mu am beneen boo xam ne ci ñam bi lañ koy def. Ñam bi ñëpp xam nañ ni moom dëgër na, léeg-léeg kuddu da ciy dàmmee, yàgg naa ko fee wax. Kooku boo ko yéeyee moom soxna si dana laaj tey fan nga jaaroon. Bu ko defee itam luy sax lay doon itam dana dëgër, waaye mu am boo xam ni daj dëpp gi la, muy pontas yi. Aay yii ma la wax léegi dañ ko ciy jàng ak yeneen xeetu aaya alxuraan yoo xam ne buñ ko xasee daaj moom bu boobaa da nga am kàttan lool, waaye itam keng lay def ni weñ, ndax Yàlla moo ne alxadid, mu ne weñ, maanaam wa anzalna alxadid libaasan shadidan manafian linnaas, mu ne weñ dafa nekk lu dëgër, lu am doole, lu am kàttan. Maa ko wàccee suñu borom, mu doon njëriñ gu rëy ci doomu aadama yépp. Te weñ boo xoolee mooy yóbbu oto yi, mooy defar oto yi, mooy yóbbu avion yi, mooy yóbbu train yi. Bu ko defee nag doomu aadama sax am na composant boo xam ni fer la, ñëpp xam nañ ko, ci deretam lay daw.
Buñ liggéeyee secret weñ boobu noonu, boole ko ay Alxuraan bi nga jëfandikoo ko, soxna si dana la laaj lii lu mu doon, ba xam barre acier la wala moom lii weñu lan la. Bu ko defee moom keng lay def. Loolu lu wër la. Ay secret la.
Am na solo. Acca, ci toj liggéey, laata ñuy mas tuuti ci faj, toj liggéey lañ nga ñu ci
Waaw, toj liggéey moom wàllu kurus gi gaaw gaaw na ci loolu itam. Ndax lépp luñ bëgg, fa tabaarakallahu, Yàlla may nañu ay turu Yàlla yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: "Man daa Allah bihi ajabta", ku ko ñaane Yàlla, Yàlla da koy nangu. "Man saala Allahu bihi aatayta", ku ko laajee la Yàlla, Yàlla da lay jox. Am na ci xeetu ñaan yoo xam ne buñ ci dogoo ñu ñaan Yàlla, lépp loo xam ne mi ngi la gàllankoor sa yaram, na faxasu set wecc, dafay deñ. Bu ko defee itam, bu dee liggéey la, day toj. Bu dee maanaam sëf la, day toj. Bu dee maanaam def-def la, wala seytaane, wala rab, xataa ba ci bët bu aay, wala lamin, wala cat, mboolem xeetu gàllankoor, dañ koy ñaan ci ñaan gi, naan diw, Yàlla na Yàlla sempi loolu lépp ci moom, ci turam yu tedd, incha Allah, te loolu dafay wàcc. Mu am yeneen nag yoo xam mën nañ ko ko liggéeyal, incha Allah, jox ko ko, waaye mënuñ ci ñëw ci émission bi ndax du ci xaj, sëñ bi.
Tarkal moom kay dañu njëkkantee ko waxtu wi, ñëw ci biir buy metti, bopp buy metti, tànk buy metti, lépp loo xam ne composé na rek nekk ci nit ki di metti, am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci.
Waaw, am na ñaan boo xam ni yàgg naa ko fi baaxee, mooy ñaan ba nga xam ni mboolem jàngoro ju mu fekk ci doomu aadama, da koy faxas ba mu set wecc. In kaanat fi damu, da koy génnee bu fekkee ci deret gi la. In kaanat fi laxmu, bu dee ci yàpp gi la, da koy génnee. In kaanat fil izaam, bu dee ci yax yi la, da koy génnee. Bu dee ci sidit yi, da koy génnee. Hatta in kaanat fi jaldu, bu dee ci der gi sax, da koy génnee. Loolu da ngay tuuri ndox lépp, mboolem feebar yi nekk ci yow day génn, sëñ bi. Loolu lu wër la, loolu am na. Bopp buy metti, am nañ ci loo xam ni wàllu téere lay doon, am na ci loo xam ne wàllu mocc. Biir bi kazalika, am na loo xam ne buñ ko liggéey ci ay xuruuf. Am na benn liir dañ ko mosoon yóbbu hôpital, dafay jàmbat biir buy metti di xalangu. Ñu bindal ko garab tubaab bi Débrida, boo xam ne boo ko naanee sa biir bi dafay daw. Waaye mbir mi të ba mu ñëwee ci ñun, xuruuful maa yi lañ bind, am na secret bi nuñ koy daggee, boole ko turam, am nuñ koy tënkee. Ndey ji raay ko ci biir bi, ci saasi la biir bi ne par lépp génn, mu pare ci. Te liir bu ndaw la, ma ngay doog a judd, booba la tàggoog biir buy métti.
Macha Allah.
Loolu lu wër la, sëñ bi.
Am na solo. Jërëjëf, docteur Watt, am na solo. Fa ñuy jeexale bokk na ci xew-xewu jamono, mu di actualité. Su doon góom, mën naa ne wunniwaat na, ndax fi mu ne nii moo di coow, moo di ay, moo di njàmbat, mu di affaire bi nga xam ne mu di dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Coow loolu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga mbiru coow, danaa ci jóg sax, parce que coow laa ngi bëgg a yàgg. Waaw, coow laa ngi bëgg a yàgg, te dama yaakaar ni bu fekkente ni ci wàllu baatin, coow li mën nañ koo fay.
Waaw.
Te moom Ousmane Sonko war na cee taxaw coow li fay. Ndax fu ñu tuddee ndaw si tudd ko, fu ñu tuddee ndaw si tudd ko. Am na ñoo xam dañuy woote sax di laaj sëñ bi ba xam lii jàmm la.
Doy na waar.
Waaw, am na ci loo xam ne ci secret aaya Alquran: "Wa radda Allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayran wa kafa Allahu almuminina qitaal la Yàlla wax.
Déggal li.
Mu ne fànkal naa jullit yi xeex, fànkal naa leen coow lii. Loolu aaya Alquran la, am na nuñ koy liggéeyee boole ko ak secret yi. Fu ñu tuddati Sonko, kenn du fa tudd Adji Sarr. Fu ñu tuddati Adji Sarr, kenn du fa tudd Sonko. Sonko na jóg ci boppam boog mu fay coow loolu. Ndax mbir maa ngi bëgg a diire, yaakaar naa 2019 la woon de. Waaw, bu ko defee nag, fa tabaarakallaahu daal, bu duggee ci ruq, am nu mu def. Waaw, mbir yi daal des koy fàtte, incha Allah, loolu wër la.
Tarkal.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, bala maa tàggatoo nag, ma dellu fasaat yéene rek. Yàlla nañu Yàlla nangul kaamil gi, defal ñu ko jaamu Yàlla gu wér. Comme nañ ko waxee, wa man sharikaha, képp koo xam ni partagé nga ko itam, ñaan nañu Yàlla, mooy suñu vidéo bi, képp ku ko partagé, ñaan nañu Yàlla, Yàlla jotale la ci ak ña ko partagé wul yëpp, ñëpp nañu Yàlla defal jàmm wa salaam. Hada, salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Jërëjëf.